أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki xarit yi ak soppe yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci téere bu ñaan Bughyatul Muslimina wa Kifayatul Waaidina wal Muttaidin, si darsu juróomeel bi. Darsu bi passé nag ñu doon jàngale lu xaju si wàllam koor. Tey nag ñu ngi wax si wàllam aj Makka. Boo xoolee kii ni ponk islaam yi ñëwee rek, noonu la ñëwee téere bi. Lim la njëkk a jox mooy lan? Mooy shirk la génnee. Te shirk boo ko bëggee génn mooy li njëkk si yow, mooy nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, moo njëkk. Ñaareel ba mu xamal la julli. Julli mooy ñaareel. Ñetteel bi mu yóbbu la si azakaat, mu xamal la azaka. Ñeenteel bi mu yóbbu la si soow mu ta moo di xoor. Juróomeel bi ñuy jàng tey moom mujj si ponki lislaam yi te mooy xaj. Xaj nag bu nekkee nit ki mënul ko, duñ ko atteel naan koy yéeféer nga lu ma xamul, déedéet. Dañ koy bàyyee ak Yàlla, ndax Yàlla moo xam ngantam. Ndax aj daa am ay charte yi nga xamante ni mooy tax nga mën ko def. Bokk na si nga am yóbbul bu doy, bokk na si, bëri na trop. Te amaana ngant yooyu noonu nekkul lu mu mën a wax wala nekkul luñ mën a xam, moo tax duñ ko seedal naan koy yéeféer nga, dañ koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo xam ngantam. Fardiyatul xajji, farataal xaj. Qaala, wax na Allahu Yàlla taala bu kawe bi ne: walillahi, ñeel na Yàlla, ala naasi, di war nit ñi, xajjul bayti, xaj kaaba ga, man istataa, ku attan, ilayhi, jëm si moom, sabilan, yoon. Yàlla bu kawe bi nee ne Yàlla farataal na si nit ñi xaj buñ ko attanee, buñ mënee dem rek, Yàlla farataal na si ñoom xaj. Bokk na si mën a dem gi nag nga am yóbbul bu doy, bàyyil sa njaboot li nga xamante ni mën nga dem ba ñëw te duñ loru. Bokk na si nga am waruwaay bu la mën a yóbbu ba nga yegg. Bokk na si boo demee sa alal du sànku, boo demee sa njaboot duñ sànku. Dégg nga? Wa man kafara nag, ku wedd wala xaj ba tax ne doo dem, fa inna Allaha, naka Yàlla, ganiyun, aji doylu la, anil aalamina, walis mbindeef. Ku wedd war ak xaj nag ngir nay wala ngir ne doytalu naa walis xaj yi, ndaxte aj lenn la, xaj dalay génnee si rëy. Ndax même bu nekkee buur la wala bu nekkee baadoola bi la sax, xaj ñooy yemoo. Mooy lan? Ñooy bokk lu ñu def. Benn dàll lañu sol, mooy dàll yi nga xamante ni du nekk dàll yu cher bu ëpp, comme misaal dàll carax, genre yooyu la ñu sol. Benn ñoo ñuroo yére, ñoom ñëppay ñuroo yére. Mooy lan? Yére bu weex la, làmbaay nii la, taraxlaay la ñuy sol. Kon foofu da lay gën a rëy. Xataa buur bi sax, xataa président bi, xataa ku mënti doon, xaj bu demee moom baadoola baay yem. Ngir lan? Te tamit dalay won ne la mbooloo lislaam yi, xaj dalay won mbooloo lislaam yi ak ni ñu bëggantee ak ne leen lislaam jarale. Bokk na xaj rek ma wan la ne pour ne xaj si kimtaanu lislaam yi la bokk, mooy ne ku dem xaj da nga sànni jamra. Jamra ay xeer lay doon, jamra ula, jamra thani, jamra aqaba, am na yooyu. Léegi nag ku dem xaj da nga sànni jamra. Te jamra kat ay xeer lañ fay sànni, du nekk xeer yu nga ne xeer yu ndaw la yu toll comme yu toll ay ñebe yooyu, doomu ñebe yooyu la ñuy sànni. Te buñ ko sànnee, bu ko Yàlla nangoo doo ko fekkaat, bu ko nanguwu nag dañ ko fay fekk. Léegi adduna bi Ba mu sosoo ba tey ñii aji màkk bëri na, ba yonent Yàlla Adama wootee ba tey ñii aji màkk bëri na de trop sax. Te ku dem da nga sànni jamra. Léegi imaginer sa sànni jamra. Kon bu nekkoon ne jamono jooju ba tey ñu ngi sànni jamra, te jamra boo dem da nga fa sànni juróom-ñaari xeer. Bu nekkoon sax benn la ñu naan, waaye juróom-ñaari xeer nga fay sànni. Imaginer ñun waa Sénégal rek laa wax de, ñiy sànni jamra ba àddina bi sosoo ba tey, boo ko xoolee da nga gis ne kat kon boobaa kon jamra bi war naa fees, war mu bëri xeer. Waaye boo demee teewut tuuti xeer nga fay fekk, ay benn benn, ñaar, ñett. Ñooñu noonu xeer ya fa des noonu mooy wane ne ñooñu Yàlla nangul leen seen xaj, seen jamra. Waaye nag bu Yàlla nangoo seen xaj, day ñëw jël, doo fekk xeer yi, doo fekk xeer yi. Ku koy jël nag xamuñ ku koy jël, day ñëw, boo ñëwee doo fekk xeer yi. Waaye nag bu Yàlla nanguwul xajam, boo ñëwee da nga fay fekk xeer yi. Kon loolu rek bokk na si kéemtaanu lislaam yi, bokk na si kéemtaanu lislaam yi xajarul aswad. Xajarul aswad xeer la woon bu weex, bu weex la woon, waaye bàkkaar yaa ko ñuulal. Ku dem rek laal ko, day bàyyi sa bàkkaar foofu, day effacer sa bàkkaar. Léegi nag effacé gi muy effacé bàkkaaru nit ñi noonu moo tax mu dem ba ñuul. Waaye nag ci cosaanam moom xeer bu weex la woon moom xajarul aswad, te ponk la si ponk xaj. Dégg kon nag nit ki mooy xaj na dem xaj te bu mu ko yéexee. Surtout Ala Imran, laay ji mu ngi saalu Ala Imran. Wa qaala taala, Yàlla bu kawe bi nee na: wa azin, wooteel yow Ibrahima, fi naasi, si nit ñi, bil xajj, si xaj, yatuuka, dana la dikkal, rijaalan, ñi dox ak tànk, wa ala kulli daamirin domirin, ñu yëg si gëléem gu xoos, yatina, ñu lay dikkal, min kulli fajjin, si bépp mbedd wala ngeen bépp yoon, amiqin, bi aji sori. Yàlla ba mu digalee yonent Yàlla Ibrahima mu tabax Kaaba ga ba pare, ba mu ko tabaxee dane wooteel. Après mu taxaw woote. Ba mu wootee nag, képp ku wuyu da nga xaj. Boo wuyoo benn yoon da nga aj benn yoon. Boo wuyee ñaari yoon, ñaari yoon ngay xaj. Boo wuyoo ñetti yoon, ñetti yoon ngay xaj. Boo wuyoo 100 yoon, xamal ne 100 yoon ngay xaj. Loo wuyu rek loolu ngay xaj. Yàlla nañu Yàlla def ñu wuyu ay téeméeri téeméeri yoon, te wuyu bi nekk wuyu bu dëggu. Dégg léegi nag ba kam defee mu woote, gaa yi wuyu ko. Am na ñu wuyu benn, am na ñu wuyu ñaar, ñett ba ñeent. Am na ña nga xamante ni sax woote nañ, wuyu nañ lu bëri ba sax at ñu xaj ji ñëw. Waaye wuyu boobu Yàlla nekk mu nekk wuyu mu nekk xaalisan li wajhillah. Ndax kat xaj lenn la, mooy ñëpp a fay daje, jullit yëpp a fay daje, ku ñuul ki, ku xees ki, ñëpp a fay daje, te ñëpp ay bokk benn melokaan. Te nag ñëppay ñëw, duñ bokk fuñ jógee. Ki jóge ko garb, ki jóge ko sharq, ki jóge ko fu nekk, ñëw daje si benn dëkk, benn barab, ngir lan? Ngir def seen ponki diine. Kon loolee di xaj, sootu xaj, laay bi mu ngi nekk sootu xaj. Wa an Ibnu Umar, jëlee nañ si Ibnu Umar radiyallahu anhuma, Yàlla na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar, mooy Umar ibn Xataab ak doomam. Anna rasulallahi, ne yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne, yonent bi moo wax, bu nee tabaxee nañ al islam, islam ala xamsin, si juróom. Lislaam de bu doon kër la, ma ne li ko tabaxee juróom la, yi ko téye juróom la. Bu si njëkk, shahadati an laa ilaha illa allah, mooy seede ne amul benn buur bu ñu jaamu illa allah, lu may Yàlla, wa anna Muhammadan, ne Muhammad rasulullahi, yonente bi Yàlla la. Wa iqaami salaa, ak jubal julli, joxe julli, wa itaai zaka, ak joxe azaka, wa hajjil bayt, ak aj kaaba ga, wa sawmi ramadaan, ak woor weeru koor. Bu si njëkk mooy seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ku may Yàlla, Muhammad yonente Yàlla la. Ñaareel ba julli, ñetteel ba joxe azaka, ñeenteel ba xaj, juróomeel ba mooy woor weeru koor.
Rawahul Buxaari wa Muslim, Buxaari ak Muslim ñoo solo hadis bi. Wa an Abi Hurayrata, jëlee nañ si borom musmi, radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm. Qaala, wax na ne xatabanaa, xutba nañu, rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, mu ne: ayuha nnaas, ay yéen nit, xad farada, farataal na, allahu Yàlla, aleykum si yéen, alxajja, xaj, ngel la kon fa xajju, na ngeen xaj. Yàlla, yonent bi nee na Yàlla moo farataal si yéen xaj, Yàlla kon na ngeen xaj. Waaye nag am na ba mu ko waxee, waaja jóg na ne ko: afi kulli aamin ya rasulallah? Ma ndax at mu nekk la? Yonent bi faalewul ko. Mu waxaat ko, yonent bi faalewul ko. Ba mu pare, yonent bi ne ko bu mu waxoon waaw rek, mu mujjee leen a war te at nu leen ko. Yonent bi nee na Yàlla farataal la si ñun xaj, kon nañ xaji. Képp ku mën xaj, demal nga defi ko. Waaye nag léegi jamono ji am na ñenn ñi nga xamante ni seen xaj jarul ñu naan xaj, ndax dañuy dem aj ngir puukarewu, ngir ne kat man am naa xaalis, dama war a dem. Bu dee ko sax dafa dem ngir njëkkalaat, waaw, ngir fiir, gis ne kii ni dem naa xaji, def na ponk lislaam bi, def na ko, te man am naa ko, xaaral ma dem, ndax kat loolu maa ngi wàññi sama diine. Waaw, loolu sax ñu ne waaw, waaye ñenn ñi dañ koy def ngir ne lan? Ngir ne dama bëgg gaa yi gis ma. Loolu gisal lay nekk, gisal lay nekk. Te xaj benn yoon la war dund. Xam nga yeneen comme misaal julli nit ki bu ko defut ni julli daa war nit ki chaque jour. Jaamu Yàlla bi nga xamante ni nit ki chaque jour da kaa war. Woor chaque weer dalaa war, chaque weeru koor bu jotee dalaa war. Azaka chaque at boo ko amee dalaa war. Waaye xaj moom benn yoon la la war si dund gi, te nekkul duñ la wax ne la commencement dund bi la la war, wala sa diggu dund, wala sa fin dund, déedéet. Saa soo ko defee baax na, benn yoon rek la la war. Yeneen yi des yëpp ak ay naafila la rek, waaye benn yoon la la war si sa dund. Moo tax nag ku demul xaj, ku am xaaj te demul xaj, duñ ko naan forcé da nga dem, déedéet, dañ koy bàyyi, ndax xaj moom jaamu Yàlla ak dund la. Bu ko defee benn yoon rek si dund gi war na ko, te duñ ko wax ne ko heure bi la la war, déedéet. Waaye nag mu gaawee ko moo gën balaa ngant yi di ko dikkal, soxla yi di ko dikkal, dee di ko dikkal, ndax dee moom daa chaque ne ñëpp si jaar, amul kenn ku si mucc. Dégg. Rawaahu Muslim, Muslim moo solo xadis bi, wa Nasaayi ak Nasaayi, wa Tirmisi ak Tirmisi. Wa an Ibn Abbas, jëlee nañ si Ibn Abbas, an nabi, mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas moo jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala ne: man araada, ku bëgg, alxajja, xaj ngel la, falyataajjal, na gaawe. Képp ku bëgg xaj, am nga kàttan bi, am nga mën-mën bi, ngel na nga xaj, na gaawee xaj. Yow yaa ngi am alal, 2022 gi am nga alal loo xamante ni mën nga si bàyyil sa njaboot te lew na, mën nga si bàyyil sa njaboot, mën nga si dem ba dikk te dara du manqué. Te ma la aj, bul naan damay xaar ba 2025, amaana balaa 2025 nga génn àdduna benn, wala nga ñàkk alal ji, wala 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 wala, bëri na. Moo tax kon nit ki bu amee alal te aj jot na, na dem aji. Te instant bi sax ñu ngi si waaj a dugg, ñu ngi waaj a dugg si période aj. Kon nit ki bu amee alal na dem aji gaaw balaa ngant yi di ko dikkal. Ngant yi bëri na, feebar, dee, ñàkk alal ji, lu ko ngantuloo dafa bëri de te yomb. Feebar rek lu mu ko yombee moom doomu aadama bi. Ñaareel bi, ñàkk alal ji yomb na ko, dee yomb na ko, ndax léegi nit ki lu fu mu nekk rek na xam ne dee fekk si na ko. Kon nit ki bu amee alal gaaw na dem aji gaaw balaa ngant yi di ñëw. Rawaahu, solo na ko Abu Daawuda wa Ahmad ak Ahmad. Wa zaada, yokku na si ne fa innahu, naka moom, xad yamrudu, Yamradu amaana mu feebar, wa tadilu mu réer arrahilata waruwaay ba, wa taaridu mu gaar ko alxaajatu xaaja yi. Bu gaawut amaana kat mu dem ba si yàgg yàgg mu daal di feebar, wala waruwaay ba réer, bu nekkee avion la mu daal di daanu tàkk, nga xamante ni benn du ko mën a yóbbuwaat, wala mu daal di feebar, wala xaajo yi daal di ñëw comme soxla yi, yeneen ak yeneen bëri na. Kon képp ku mën a xaj rek ngela na nga dem gaaw balaa lii di ñëw di la gaar si. Wa an Ali radiyallahu anhu, jëlee nañ si Ali radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, mooy bàyyi Xasan ak Xuseyn, di doomu bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom mooy ki nga xamante ni yonent bi yar na ko, mooy ki nga xamante ni moo njëkk gëm si ndaw yi, moom musul jaamu xërëm, te nag aarif la woon billah, te moom mooy baabul ilmi, yonent bi mooy madinatul ilmi. Moom nag dañ ko rey. Yàlla ko Yàlla gërëm moom imam Ali radiyallahu anhu ak ay sëtam, ay njabootam. Dégg an nabi, mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, wax na ne: man malaka, ka am na zaadan yóbbul, wa raaxila latan ak waruwaay boo xamante ni tuballighuhu dana ko jottale ila baytillahi jëm ba sa néegab Yàlla ba, walam yaxuj taxajut, fala alayhi warut ko an yamuuta mu dee yahudiyan, benn mu nekk yahud, aw nasraniyan wala nasraan. Nee na képp ki nga xamante ni am nga yóbbul ba mën a yóbbu ba Màkka te doo am benn jafe-jafe, te nga am waruwaay bu la mën a yóbbu ba Màkka, yóbbu la buñ ko waxee mooy alal ji la mën a yóbbu ak hadiyu bu la ba nga mën a yóbbaale ak hadiyu ak alal joo mën a bàyyi fii pour sa njaboot, yooyu lañ si nam. Waruwaay ba tamit nga am ko bu la mën a yeggalee ba Màkka te xajoo, kooku na xam ne balaa moo dee na tànn ñaari, benn mu dee si yahud wala mu dee si nasaraan. Yàlla ñu si Yàlla musal. Loolu rek la ñu wooyu mujj gu ñaaw, mooy mujj gu ñaaw rek. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mujj gu ñaaw moo gën a métti, ndax nit ki di jëf lu baax, di jëf lu baax, di jëf lu baax, dem ba nga xamante ni dee ñëw na, après nag mu mujj leen lu ñaaw, daal di génn àdduna. Yàlla ñu si Yàlla musal. Loolu la xadis bi waxoon: fa wallahi lazi la ilaha gayruhu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakun baynahu wa baynaha illa zira'in fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli nnar, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira'in fa yasbiqu alayhi kitab fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadxuluha. Kon Yàlla xoolul si commencement bi, waaye si mujj gi lay xool. Mujj ga sa mujj lay xool. Bu rafetee fa lillahi hamdu, bu ñaawee bugal war la. Dégg nga, nit ki nga xamante ne ni nag am na lu ko yóbbu Makka te benn ngant waralu ko te demul xaj, kooku na xam ne balaa moo dee na tànn ñaari, benn mu dee si yahud wala mu dee si nasaraan, te benn neexul si nag. Bu nekkoon ne sax benn am na ba si tene, ñu ne waaw, nga xamante ne mën na tànn benn, waaye benn te tenewul si ñaar yëpp a yem, te ku si deewee rek safara nga jëm bilaa raxma. Dégg kon xaj nit ki bu ko mënee ngela na ko def. Wa zalika, wax jim wax noonu, li qawlillaahi, ngir waxu Yàlla jëm naan fi kitaabihi, si téere bi naan: walillaahi, ñeel na Yàlla, ala naasi, war nañi, xajjul bayti, xaj kaaba ga, man istataa, ku attan, ilay, jëm si moom, sabilan, yoon. Lu tax loolu mooy wax ji Yàlla wax ne war na, Yàlla waral na si mbindeef yi, si jaam yi, ñu aj maag kaaba ga buñ amee yoon. Rawaahu Tirmisi, Tirmisi moo solo hadis bi, wal Bayhaqi, Bayhaqi yu. Wa qaala, wax na Omar ibn Xataab, Omar doomu Xataab radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm nag, moom mooy ki nga xamante ni moo teqale diggante dëgg ak caaxaan, ndax bu du toon ak moom lu bëri sànku si lislaam. Wax naa la saxaaba yi dem, wax naa la ko, ma ne la saxaaba yi dara warut ñu lu may sant leen ak ñaanal leen Yàlla, ndax lu bëri yegg si na si ñun, ñoom ñoo ko yegale si ñun. Bokk na si alquran bi lawlaahu, ndax Omar bun Xataab moo ko proposé Aboubacar Siddiq. Aboubacar dem ba gis ne kat loolu yell na, mu daal di koy def.
Bokk na si lu bari tey lislaam bu yegsee fii, gannaaw Yàlla ak yonenteem bi, saxaaba yi la. Kon nañ leen ñaanal Yàlla. Paay ñoom jëf nañ lañu jëf ba dem ba Yàlla gërëm na leen. Ñun nag nañ jëf, xamuñ ba xam Yàlla gërëm nañu. Nañ jëf, paa ñi topp seen njeexit di wax rek naan saxaaba bi moo defoon nii, saxaaba bi maanuwut, saxaaba bi maanuwut. Yàlla gërëm na ko, ngeen maanuwut. Yow kon léegi kon da ngay wet li Yàlla wax. Boo toogee fi naan Aboubacar maanuwut, yaay Aïcha maanuwut, Omar ibn Xataab maanuwut, Ousmane maanuwut, naan Aliyu moo maanu ak yaay Fatima. Loolu boo ko waxee te ñoom saxaaba yi seen bopp dañoo seedeel seen bopp si seen morom maanu, dañoo seedalante seen morom maanu ak baax. Yow nga ñëw naan saxaaba bi maanuwut, kii moom maanu, kii maanuwut, kii moom maanu, kii la ànd ak ànd ba kii, kii nangam, kii naafeq la, kii. Loolu boo ko defee, yow demal nga jaamu ji Yàlla moo la war. Man ndax instant bi àdduna bi compo lañ nekk, compo. Te ku nekk compo boo fi nekkee, ku nekk da ngay tal sa kaye nga nekk. Man ndax mës nga gis compo, nit ki war a compo, ngeen toog, kii di def komboom, kii di def komboom, kii bàyyi komboom di wax kee nan koy ay man de am naa yaakaar ba pare, yow ma xool loo def, yow defoo lii de, defoo nangam. Kooku te moom bindul dara, bu nekkoon sax bind na ba pare di xool kee ba xam li mu def baax na, ñu ne waaw, waaye moom deful dara de. Ñu jox ko kayam ne ko bindal, mu jël kayam bi tëj, naan man am naa yaakaar ne naa jàll. Commencé seet di xool ñeneen ñi naan leen yéen li ngeen def baaxul. Kooku dana dem ba temps bi jeex, ñu nangu fayam te du def dara, te kooku day perte. Fii nag àddina la, jëf maa ñu fi tax a ñëw. Jëfal te nga bàyyi lu ñutu jëfu jàmbur yi. Moo tax ñu naan fa tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas. Taxe dëgg-dëgg mooy ki nga xamante te ni xëyiba mi moo ko soxlool bàyyi walis xëyibu ñeneen ñi. Moo tax ñu ne nit ki na gis ba dàq gis ndaw soos noonu nga xam ne moom danaan gis doxub ñetti weer si xëyibam bi, waaye tamit na gumbaa xëyibu jàmbur yi ba nga xamante ni du gis dara. Nit ki loolu la war a mel. Yow sa xëyib na nga ko gis, waaye xëyibu jàmbur yi moom gëmmu si te nga fàtte ko. Jëlale ayibu jàmbur yi, ndax boo génnee nit ki xayibam moom mën na la, boo génnee nit ki benn xayib moom mën na la génnee fukki xayib. Dégg Omar bu lu mu wax nee na laqad hamamtu, yitte woo naa, an abaatha, ma yónni wala ma yebal, rijaalan, ay góor, ila hadihi al amsar, si la dëkk, fa yanzuru, ñu xool, kulla man lahu, képp ki nga xamante ni ñeel na ko jiddun koom, walam yaxujja taxajut, fal yadribu, ñu dóor, alayhim, si ñoom, al jizya yata galak, wa maahum, ndax ñoom déet ñi nekk bil muslimina, si jullit ñi. Omar nee na man demoon naa ba yittewoo jël ay góor rek mu yónni leen si dëkk yi yii nii, ñu xool képp ki nga xamante ni xajiwut Màkka, ñu wax ko mu joxe galak, te am na alal, te am na lu ko mën a yóbbu ba Màkka te xajiwut, ñu laaj ko galak. Galak mooy li yéeféer yi di joxe noonu, impôt. Léegi nag àdduna bi changé na ba nga xamante ni léegi yéeféer yi sax ñooy laaj jullit ñi impôt. Yàlla na Yàlla dabaatal ñu ba defar suñu xol ba nga xamante ni lislaam mooy mujjee jiite lépp lu nekk. Yàlla mën na ko, te loolu nag ñi ko mën a def mooy doomu lislaam yi, doomu lislaam yu ndaw yi nga xamante ni ñi ngi jàng, ñooñu ñoo mën a dem tey ba liggéey lislaam si seen doole ak seen xam-xam. Yàlla ñu Yàlla def bañ liggéeyal lislaam ba tax ba yëkkati lislaam mu nekk liy jiite. Ndax buñ demee ba ña waroon a joxe impôt tey ñooy laaj impôt, nga xamante ni note am na dëgg-dëgg, noonu noteel am na. Tey réew jullit ñi ñu ngi leen di rey, di leen laal, ñëpp noppi taxaw, kenn du si wax dara. Te nag bu nekkoon sax jullit ñi wax na ñu ne waaw, waaye jullit ñi duñ wax, te malheureusement jullit ñi sax ñoo leen di jàppale. Ndax bu nekkee États-Unis mooy jàpp benn réew jullit di ko dóor, di ko gaañ, Arabie Saoudi mën a toog fële te nee na moom mooy capital bi, mën a toog fële di yaataa yumbe, ay États-Unis di not jullit ñi, moom mën a toog, seen buur ba Salman mën a toog ànd ak croiser les bras, États-Unis di ñëw bu ko jox ay pétrole, pétrole bi nga xamante ni bu ko jaayoon Mën na si dimbale jullit ñi bañ am ngàndaay bi nga xamante ni benn yéefar du leen notati. Moom pétrole boobu lay jël di ko jox États-Unis. États-Unis nag moom mu ngi jël ay pétrole di ko denc. Kon moo tax ma ne bu nekkoon ne jullit ñi waxte nañ jug nekk benn ba kenn du leen mën, waaye dañuy not beneen jullit, benn réewu jullit, benn réew ba naan mënuma si dara, ah comme laaluñ ma, sama yoon nekkut. Ndax xam ne comme li ma waxoon rek bu yàggul, ma ne ñun ñëpp buñ nekkoon si benn kër, kër gi am ay appartement lu tolloog 10 appartement, ay bandi ñëw. Ba bandi yi ñëwee songu benn appartement bi, yeneen appartement yaa ngi gis ñoom mënoon nañu nañoo génn jàppale appartement be not bandi yi ba nga xamante ne duñ leen lor. Waaye ñu nekk si yeneen appartement yi, ñoom ñu ngi gis ñu ngi not waa appartement be, ñoom ñu ne comme que ñun laaluñ ñu, ñun su ñoo nekkul si. Ñooñu nañ xam ne bandi yi buñ paree si appartement boobu noonu, si yeneen appartement yi lañ ñëw ba yegg si ñoom. Waaye nag buñ booloo woon ñoom ñëpp dimbale appartement bee ne danañ dem ba not bandi yi ba bandi yi génn. Lislaam tamit noonu la mel. Lislaam bu nekkoon ne buñ laalee benn réewu jullit, réew yëpp ay jug nekk benn, nekk benn say contour yéeféer yi, boobaa kenn duñu mën a dara. Waaye tey buñ laalee Mali, yeneen réew yu toog naan man laalaguñ ma, du ma si wax, wala bu ma waxee ñu ŋàbb ma. Déedéet, ndax xam ne kon buñ paree si Mali, si moom lañ jëm, moom borom réew boobu. Te laal nañ Mali sax, laal nañ Mali ba teg ko ay daan, te benn réewu jullit waxul si, benn réew moo si wax mooy Turquie. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla nañu Yàlla fayal leen. Ñoom ñoo si waxaale. Ana Arabie Saoudi waxul, te nee nañ mooy capital islam, moom Arabie Saoudi mooy capital islam, te moo dàqa caaxaan, ñoo dàqa noppi. Ñoom dañuy gis ñuy lor l'islam, te ñoom ñoo ëpp alal nag, ñoo ëpp alal waa Arabie Saoudi ñoo ëpp alal, te tey dañuy gis ñuy not réewu lislaam yi, ñoom ñëpp la ñuy wax noppi. Lu ko waral mooy ñàkk nekk gi ñu naan ñàkk nekk benn. Kon mu ngi noonu. Nee na yittewoo naa ma yónni ay nit yi nga xamante ni dañuy dem si dëkk yi, ñu xool képp ki nga xamante ni am na alal te ajiwut, ñu laaj ko impôt. Ndax kat ñooñu ne nekkatuñ ay jullit, am nañ alal ba pare te benn ngant teewul leen, ñoom nangu ñoo dem xaji. Ñooñu kay nañ xam ne wét nañ aj, nañ xam loolu rek. Rawaahu Saïd, Saïd moo ko solo, Ibnu Mansour fi sunanihi an Xasan al-Basri. Wa an Saïd bun Jubayr, jëlee nañ Saïd bun Jubayr radiyallahu anhu qaala, wax na ne maata deena lii ñeel ma jaarun ab dëkkandoor, muusirun bu koomal, lam yaxujja xajut, falam usalli julliwuma alayhi si moom. Saïd nee na, bun Jubayr nee na, daa amoon benn dëkkandoor bu génn àdduna, te dëkkandoor bi am na alal ba bëgg a dee te ajiwut Màkka, dew ma jullee ko. Dañoo danger sa xaj. Am na alal, benn ngant teewul ko demul julli ji. Saïd ne man julleewuma ko sax, julleewuma ko, julleewuma ko, ndax kooku wit na xaj de. Saïd ne man julleewuma ko. Wa an nabi, jëlee nañ si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man xajja, ku xaj, falam yarfus, te beejut, mooy sëyut, walam yafsuq, te yàqut xajam, rajaa, day dellu, ka yawmi waladathu Ummu, comme bis bu ko yaayam juree ni meloon noonu. Yonent bi nee na képp ko xaj, xaji Makka, te biir xaj ga sëyut si, ndax wax nañ la kii xaj dañ koy tere mu sëy, te biir xaj ga sëyut sa, après tamit yàqul xajam, comme misaal yàqul yéeneem wala bàyyiwul farataag yooyu noonu, kooku na xam ne buy dellu si waat dëkk ba mu jógee, comme nu ko yaayam juree woon la lay mel. Mi si misaal ni ko yaayam juree woon, si set wecc wecc bàkkaar, noonu lay mel, du taq benn bàkkaar, day set wecc ànd ak bakkan bu tee. Kon képp ko xaj Defar xaj gi ni mu waree, sellal ko, na xam ne buy delluwaat, delluwaat boobu noonu muy dellu, delluwaat bu neex lay dellu, ndax day dellu comme ni ko yaayam juree woon, mu set wecc ak bakkar. Rawaawu, solo na xadis bi Buxaari yu Buxaari wa Muslimun ak Muslim. Kon lii mooy darsu juróomeel bi si Bughyatul Muslimina. Lu si jub si Yàlla la, lu si dëng suñ ñëw xam-xam la ak suñ ñëw gëstu. In uridu illa islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.